Waaw, salaamaaleykum waa cheikrafal.com. Maa ngi jaajëfal ñiy safoo groupe cheikrafal.com ñëpp. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Wax dëgg Yàlla, ñiy safoo cheikrafal.com ñëpp amuñu seen fay, ndax gis nañ taxawaay bi, gis nañ taxawaay bi. Sant nañ leen bu baax a baax a baax, di leen ñaanal kenn ku nekk aajo joo am, Yàlla na ko Yàlla faj ci dooley Maam Cheikh Ibrahima Fall min yaakaar tey ak ëllëg. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag, dama bëgg a duggaat ci beneen jàngale boo xam ne bu am solo la, ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall kat, li daloon Seexul Xaddim da koo dal, ndax Seex Ahmadou Bamba kat maanaam amoon na tolluwaay boo xam ne yenn saay daana nekk ci yenant bi ak di tagg yenant bi, di ko tagg ba da nga naan sax maanaam Seexul Xaddim mii kat xanaa Seydunaa Muhammad a ko moom, ndax moom rek la féeteel. Waaye yenn saa it dana kennal Yàlla ba danga naan kii kat xanaa moom Yàlla rek la kennal. Loolu dafa dal Maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak Yàlla dara doxu fa woon. Loolu wax dëgg Yàlla, même sëñ Ndiaga Diop Baye Fall nettali na ko ba tàyyi. Waaye digganteem ak Seexul Xaddim it defe naa doxalewu fa woon dara. Kon it loolu da koo xaw a dal, la dal Seexul Xaddim loolu da koo dal. Kon Maam Cheikh Ibrahima Fall ku kenn loon Yàlla la, ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall daana tëdd ba guddi mu jóg di yee taalibe yi ne leen jóg leen jaamu ji Yàlla. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne leen jóg leen jaamu ji Yàlla, ndax ay nelaw ku ko bëgg bis dana ñëw da nga nelaw ba doyal. Ndax sun maam Aadama ak Awakat ban tëddee ci suuf ba léegi ña ngay nelaw te kenn fekku leen fa déranger leen. Kon jërut ngeen yàkkamti, ndax ay nelaw moom ku ko bëgg bis dana ñëw da nga tëdd te kenn du la fa fekk yee la. Kon Maam Cheikh Ibrahima Fall li muy wax dafa nekk lu am solo, ndax doomu aadama kenn wérantewul ne ak mujjëm moom mooy biir bàmmeel. Waaw, wax dëgg Yàlla, ak mujjëm mooy ci suuf si, te defe naa amul kenn koo xam ne si ne di nga dugg bàmmeel nit di la fa fekk di la fa déranger wala leneen ak leneen. Kon Maam Cheikh Ibrahima Fall loolu dafa nekk jàngale bu am solo boo xam ne si ne maanaam boo ci sukkandikoo da ngay kennal Yàlla, ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall ci loolu la tënkoon ak njabootam. Maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey jaamu Yàlla, loolu la ko ñëpp xamee. Maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu ñu naan da ngay liggéey sa àdduna ba mal ne doo fi jóge, loolu ñu naan jaamul Yàlla ba mal ne tey ngay dem, loolu buñ koy wax ci Maam Cheikh Ibrahima Fall la fekk baax, ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall moo doon dund loolu. Loolu Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko doon dund, ndax ki taxaw ne lu liggéey di may rus naa koo ñaan Yàlla, defe naa ne kon kooku fonkoon liggéey la, jaamu Yàlla it defe naa kenn waxaale wu ko. Kon Maam Cheikh Ibrahima Fall am njàngaleem dafa am solo. Maam Cheikh Ibrahima Fall àggoon na ci ba am tolluwaay boo xam ne waxtaan woowu ba léegi Serigne Ndiaga Diop Baye Fall moo ko nettali, ndax nee na am na benn bis njaareem maanaam am ñuy sabaru. Léegi bi ni sabaru, Maam Cheikh Ibrahima Fall dégg ko. Léegi bi mu ko déggee ne ana Yaaram Mbay, sëñ Yaaram Mbay ñëw, mu ne ko waa loolu moom nuroog kii, loolu lan la? Léegi Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ko laajee ne ko yuuxu yooyoog loolu lan la, léegi sëñ Yaaram Mbay ne ko ah ñeede dañuy sabaru Fall Njaga. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko xanaa dañoo jéggi siraat ban wan leen seen këruk àjjana. Yaa ngi dégg tolluwaay bi Maam Cheikh Ibrahima Fall am, ndax moom jàpp na ne xanaa ñooñu dañoo jéggi siraat ban joxañ leen ne leen sa këruk àjjanaa nga nee, mu ne xanaa looloo tax ñuy sabaru. Bi mu ko waxee, sëñ Yaram Mbay ne ko Fall ah déedéet, xanaa dañoo xaw a gàtt xel rek dee di ko def Fall Njaga. Mu ne ah gàtt xel de jigut doomu aadama. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko gàtt xel jigut doomu aadama de, doomu aadama day jéem a amum xel, wala bu amutum xel muy ànd ak ku ko taneem xel. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko ah man de Seexul Xaddim daf maa taneem xel moo tax mu dimbali ma fii ak fan jëm. Yaa ngi dégg tolluwaay bi Maam Cheikh Ibrahima Fall am, Cheikh Abdou. Kon maanaam tey nit ñi dañoo war a tënku ci maanaam njàngalem Maam Cheikh Ibrahima Fall. Njàngalem Maam Cheikh Ibrahima Fall nit ñi dañ cee war a tënku bu baax a baax a baax, ndax waxtaani Serigne Ndiaga Diop Baye Fall ñëpp mën nañ koy teewlu, ndax dafa nekk loo xam ne si ne moom njàngalem Maam Cheikh Ibrahima Fall lay waxtaane, waaye waxtaanut kiimtaan gu Maam Cheikh Ibrahima Fall def, ndax li ñu Maam Cheikh Ibrahima Fall di jàngal moo nu mën a jariñ. Li ñu Maam Cheikh Ibrahima Fall di jàngal yombalal nañu ko, parce que bind ko defut leen, da koy wax mu nekk njariñ, mag ñi koy taatan nettali ko ku mal ne ay Serigne Ndiaga Diop Baye Fall ak ñeneen ak ñeneen. Kon tënku ci njàngaleem Maam Cheikh Ibrahima Fall daal, wax dëgg Yàlla, jullit bu nekk day farata ci yow. Ñoo ngi sant ñëpp di jaajëfal ñi doon teewlu ñëpp. Comme affaire yi bëgg ñu mu gudd lool lool lool, moo tax dañ koy xaw a gàttal.